Réew mi benn kàddoo ko jogal mooy li ma wax ne su ma dallu sanga gën Baqara ba Naas, maa ko wax fii dunya wa uxra.
Yi nga wax nee nga aj Mbàkke du dëgg, aj Màkka du wér, natt asaka wér. Lii daal metti na ma lool, barki Alxuraan, damaa metti ba mënuma see wax sax.
Penalty moom kenn du ko raté. Classico Real Barcelone kenn du raté penalty. Langue politique la, nee na moom opposant la, assumé na ko, nee na bañu ci, bu demee kaso bu ñëwee lay gën a dégg. Am ngeen penalty, teg leen ko ni ko ci pëy, ñuus ngeen ko penalty, yóbbu leen ko ngeen tëj ko. Politique la de, ku leen fekk ci langue bi yéen waa Pastef ngeen jekk ko, na ngeen ko dugal ci gir yi. Bu leen may kenn benn temps bu muy leen di déstabiliser wala mu leen di yàqal. Badara Gadiaga jekku ngeen, amul Omar yum, amul mbay yum, ku mënti waxi teewul plainte bi na ko waa ji topp, ngeen encouragé ko yéen booy, yéen ñëpp ngeen waxtaan si lu ngeen mën a def kut ko kut. Badara Gadiaga na ko caabi féete ginnaaw. Ah, moom ay day politique, opposant la, assumé na li muy def, yéen mën na assumé rôle am, yéen it da ngeen di politique, c'est langue politique ngeen ne de. Boo amee penalty xulle ba rate ko, bis bu ko jekkoon ni ko si pëyi, ndax Badara heure bu xëyee lu bon lay wër di leen ko xal. Waaw, boobu ba befenam bi boobu ba léegi waxul ci befenam bi. Waaw, jekku ngeen nag, xoolal ibbi leen ko ba mu sës, ngeen ni ko ci pëyi, lu ngeen mën chargé leen ko, dossier bi na metti, bu duggul kaso rek baaxul. Bu leen fi yërëm kenn, amoo leen droit yërëm fi kenn. Opposé wu, booy opposé wu da ngay opposé wu ci réew mi, mais ay saaga, xase, wax ju ñaaw, yàq der. Waaw, ñun heure bi daaw ñu ngi toog, jigéen ñi kenn waratul ay gaz, dugg jafeetul, dara jafeetul. Am nañ droit nag taxaw ni xaalis dafa manqué, lan moo waral xaalis bi manqué? Mais dëkk bi lépp a ngi tegu ci yoon, du benn marchandise bu manqué, du dara lu manqué. Dëkk bi amul kenn ku sañ a taxaw ni dëkk bi daa manqué ndugg wala dund amul wala gaz amul, dara manqué wul. Loo soxla Sénégal yaa ngi koy am, te réew nag loolu la ñuy falee nit. Waaw, kenn amatul benn njàmbat booy jàmbat. Kon ka nag nangu ñoo opposé, ndax maa ngi dégg Ahmed Suzanne Camara nee na moom ki ñu ko boole woon ak Sambut, kooku da koo xaw a rey, guddi gi du nelaw, kooku ay missile la koy dóor ba fajar te moom du ko sentir, moom mooy bëgg a dee. Ma déglooti si waa ji si moo xaw ma ki nekk te seen TV, moom tamit ndeke problème bi moom problème mu duus la, nee na ñaari duus a fa am te moom xam nga doole ji bariwul, nee na pour mu dem duus day metti, moom it njàmbatu duus la amee. Kii njàmbatu maanaam ku koy missile guddi gi du nelaw, kii am njàmbatu duus. Bu ngi yaruwul, yóbbu leen leen ñoom ñëpp ci giri ba ñu toog. Kaso day yar nit, kaso du pour toroxal nit, pour yar nit la. Ku yor sa làmmeñ nekk ci réseaux sociaux yi fu la neex ak nekk ci télé yi di reewantalu, yóbbu leen ko ñu yar ko mu dikkaat. Waaw, réew mi dara manqué wu fi, lépp a ngi baax. Xaalis nag dafa manqué, loolu kenn werante wu. Lan moo waral xaalis manqué? Ngeen fal benn njiit boo xam ni papa ji sàcc, doom ji sàcc, goro yi sàcc, njëkk yi sàcc, bàjjen yi sàcc, loolu kese jàpp seen.
Nga ni sa dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naas, astaxfirullah ci dégg-dégg bi. Man fi gaa yi jaar di layam layameeg di kii duma ko def, damay ñëw ci yow directement. Li nga wax dangay taxaw carrément nga tuut ko. Xam nga kañ laa génnoon ci yow, kañ laa xam ni doo jullit, parce que bu doon jullit nga mën nañ koo jëflante neneen, mais bu fekkee doo jullit da ngay yem ci cadre bi nga gëm, parce que bi nga nee julli du dëgg, or du dëgg, natt azaka ak aj mag yooyu yëpp du dëgg, boobu laa.
Julli du dëgg, koor du dëgg, natt asaka du dëgg, dem Makka du dëgg. Cheikh Rafal ka ko njëkk a àkk moo tax julli boolewu ca jullee koor ak natt asaka, parce que xam na ni islam loolu ànd ci.
Waaye bokk yi, bu ñu demee ba jamono di dox ba nit sañ a taxaw jàkkaarloog aw nit ñu bari ne leen julli bokkut, musta bokk ci diine, ne leen aj Makka musta bokk ci diine, koor musta bokk ci diine, génne asaka musta bokk ci diine, jan diine lay wax? Xanaa waxu diine ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, Sëriñ Tuubaa nekkoon ca. Jooju moom julli la ci Yàlla jëkk gàll jullit ba Yonent bi waxagut waxi dem Madinal Munawwar.
Di wax ne li Sëñ Tuubaa waxoon rek, su ma xalaatee ñetti guddi Ndakaaru, sama xel mi day nekk ci takk jihaat jàkkaarloo ak tubaab yi. Waaw, waaye boo xalaatee ni Macky Sall jiite woon réew mi.
Nii Cheikh Yérim Seck. Xoolal bu baax, 500 000.
776 euros. Gis ngeen adresse bi dafa génn. Ana adresse ba? Waaw, gis ngeen, gis ngeen, lii mooy aide alimentaire. Gis ngeen, xool leen. Gis ngeen, pour lekk ak naan rek la ko Cheikh Yérim di yónnee. Gis ngeen, mi ngi nii. Lii leer na. Moom na génn weddi ko, moom Nabou Dash na génn weddi ko, mi ngi nii de. Na génn weddi ko, mi ngi nii. Leer naññ, preuve yu leer naññ lii. Léegi nag chaque mois da ko koy yónnee, lii la ko yónnee muy dunde. Léegi mu jëlal yaayam appartement dugal ko fa. Na génn. Waaw, léegi nag xam ngeen lan lay defaat.
Xalaatee ni Macky Sall jiite woon réew mi, maanaam da ngay bëgg ñu arriéraat 2021 mu ñëwaat nga xeex xeex bu ëpp ba nga xeexoon, ngir ci ak caay-caay ak ci ak mbon ak ci ak mboyute goo xamante si nii yore woon na ko réew mi. Ndax boo seetaanee Adamo muy wax, jàpp naa ne ku jara seetaan la ci yooyu muy wax ci Cheikh Yérim Seck. Maanaam dina tax yow nga gën a feer ci sa bopp ci xeex gi nga xam ne yaa ngi ko doon xeex Macky Sall. Nga xam ne day dem ba nga xamante si nii mbir yi dafa demoon ba mel ne Cheikh Yérim kon moo doonoon président de la République. Maanaam bu may déglu live bi di déglu audio yi muy waxante ak Adamo, man damay am gàcce ci Sénégal. Damay am gàcce ci Sénégal. Naka la Sénégal benn nit bu tudd Macky Sall bu am jikko ju mel noonu war a jiitee Sénégal ci ak wàccite, ci ak suufe? Da ngay dem ba nga xamante si nii da ngay rus, mais da ngay bëgg ñu arrière 2021, 2022, 2023 nga xeexaat lu gën a metti la nga xeexoon. Li ñu doon wax naan xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk, loolu dëgg ju wér kéng la, dëgg ju wér a wér a wér a wér a wér la. Ndax ay nit yoo xamante si nii tekkiwuñ dara ñoo doon jël réew mi di ko manipuler, di ko doxe nu mu leen neexee ci ay complot, ay nit waxal nit nangam, saagaal nit nangam, ñu jël keesu réew mi di la ko jox. Maanaam boo dégloo démb Adamo, da ngay xam ne yoruñu woon réew, Sénégal nekkul woon réew, yoruñu woon réew mu sérieux aussi. Ñi ko jiite woon dun ay nit, te dun ay nit yu baax. Moo tax ma jàpp ne képp koo xamante si nii da nga leen di défendre bëggoo Sénégal, képp koo xamante si nii da nga leen di défendre doo nit ku baax, parce que nit ku bon ku koy défendre, yow mi koy défendre yaa ko gën a bon. Te Macky Sall nit ku bon la, ñim àndaloon nit ñu bon lañ. Waaw, parce que bu demee ba nga xamante si nii, moo tax loolu ñuy wax yéene néeg la borooma ciy fanaan.
Dañuy continuer vocal yi.
Maa ngi yow ñëw naa ba sa hôtel. Xam nga bu ma génnee sama kër du ma am kii, du ma am.
Dégg léegi nag fii la ñëwee sama hôtel, maa ngi woon ca kaw de, mais man maa ne ko nekkuma ci hôtel bi ndax man bëgguma woon a gisante parce que miinuma woon Yirim. Léegi mu ne ma bàyyi naa fa livre solution bi, bàyyi waale fa xaalis ci biir livre bi 2500 euros. Yaa ngi dégg fii.
Wolof Njaay dëgg ju wér la wax, ndax xoolal li nga xamante si nii moom la Cheikh Yérim yéene woon président Ousmane Sonko, lépp ci moom la daanu. Ay audio mooy génn, ay affaire comploteur mooy génn. Liñ leen doon wax mbir mi aba sedd complot la, loolu day gën a firndewu saa buñ xëyee. Ay pièces, ay manigancé ci yu ñàkk fayda. 80 personnes faatu ci, plus de 2000 personnes dem ci kaso. Am ñoo xam ne ba léegi benn loxo lan yor, am ñoo xam ne benn tànk lan yor ba léegi, am ñoo xam ne benn bët lan yor ba léegi. Fu nekk nit gaañu fa, am ñoo xam ne benn nopp lan yor, am ñoo xam ne ñi ngi ca lalu hôpital ya ba léegi mënuñu koo jóg. Benn mafia, benn association des malfaiteurs boo xamante si nii Macky Sall mi nekkoon njiitu réew ma moo nekk ca bopp ba, ñoo ko organisé doxal lii. Waaw, loolu mooy la Serigne Touba doon wax naan su ma fàttalikoo sama ñaari guddi Ndakaaru ya, Damay bëgg a takkaat jaaj yi, fetal jihaad jëm ci tubaab bi. Noonu la ma mbir mi def fi mu ne. Su may déglu audio yi, di déglu saay-saay si, di déglu bandi yi, damay bëgg 2021 ñëw ban jàkkaarloo ak Macky Sall nga defaat ci énergie bu ëpp bi nga ci defoon. Waaw, tey jii weeru nañ nga xam ne république bi ni mu wàcce Cheikh Yérim ban ndombal tànk la yoroon ci réew mi, ndekete ci sale boulot man yi gën a bon ci la bokk, te ba léegi tekkiwul ngembam, parce que li tax ñu jël nguur gi mu daw dem xam na lim def. Li tax mu ne woon jàpp Ousmane Sonko jar na rey 99% de Sénégal, jar na ko. Lii la woon. Tey jii ki nga doon comploteur, ki nga doon fexeel, ki nga doon yàq deram, tey sab der moo yàqu, mënatoo jaar Sénégal, moom mi ngi Sénégal di ko contrôler. Ña nga doon jëflanteel ñooñu tey ñooy génnee say audio di la weer, di la weer. Te lii ñu def nii sénégalais yi dañu war a tàcc Adamo ci lii, ñu ko war a tàccu, ñu ko war a tàccu, parce que ñii ku yor seeni mbir da nga ko war a génnee, ku yor seeni mbir da nga ko war a génnee, parce que ba ni mbir mi yegsee fii am na ay sénégalais yoo xamante si ni liñ doon tuumaal Sonko dañ koo gëm, dañoo gëm Macky Sall, te yu mel ni daa war a génn. Bu ko defee ñu xam ne waxi le président Ousmane Sonko jali muus la booy jeqi di gis. Jërë ngeen jëf.
Étudiante bi di wuyoo ci turu Sadiala Mballo la ñu fekk mu faatu ci biir chambre am fële ca cité Comico nekk ca Wakaam. Moom Sadiala Mballo ay origine am Kolda la. Jamono ji may wax ak yéen, déposé nañ corps bi fële ca centre hospitalier Abass Ndao ngir amal ab autopsie vendredi bi ñu dëgmal. Autorité compétente yi tamit ubbi nañu ab l'enquête ngir leeral circonstance décès bi.
Ñaari chauffeuru camion yi doon course ba def accident bu ñaaw boobu, tey la woon seen jugement fële sa tribunal ba. Kenn ki, juge bi tëj na ko 3 ans ferme de prison ba pare amende ko 1 million de francs CFA. Teg si suspendre permis ba pare amul droit dawal fii léegi 5 at. Ki ci topp moom ñu ngi ko tëj 6 mois ferme ba pare suspendre lii di permis pour 6 mois. Kii di Waly Diouf Bodian génn na xamal na ni ba mu nekkee ci port beeg léegi, at buñ fa def, def na fa 77 milliards ci chiffre d'affaires, maanaam yokk na 7% par rapport ak 2023. Kii di Boubacar Camara, président Diomaye nommé na ko ministre secrétaire du gouvernement. Jub, jubal, jubbanti. Dayaa dama dajeeg sama benn gaañ, dama ko gëjoon gis nag, marché lay jaayee. Ba mu dajeeg man, ñu taxaw di waxtaan, mu ma koy tooñ naan ko bàyyi naka dëkk bi, dëkk bi dëgër na, dëkk bi dafa Jomaay, di ko tooñ. Mais tey tooñ boobu noonu man dama si jëlee leçon de morale boo xamante ni xaw ma sax nan laa ko mën a tuddee. Bamba la tudd. Ba may wax ak moom, moom jaaykat la, ambulant lay def. Mu xamal ma nee ma: booy, man si sama àdduna maa ngi soog a fay facture courant 10 600. Nee ma dëkk bi mi ngi dox, maa ngi koy yëg, li ma daan def maa ngi koy def, te mi ngi may gën a yomb, ndaxte gënoon na ma jafe may fay courant, di fay ndox, di joxe dépense muy mat ak dëkk bi fi mu tolloon. Mais jamono jii maa ngi sant Yàlla bu baax. Teg si ne ma man gars yi dama leen a wóolu, ndaxte li ñuy wax maa ngi koy gis, te lépp lu ñuy wax ñi ngi koy jëfee ba askan bi di ci gis seen bopp. Ne ma dëkk nag mënuñu ko neexal ci benn fan, loolu Yàlla rek a ko mën. Xamal ma ni moom mii nga xamante ni mi ngi ci marché bi di daan dooleem, Yàllaa ngi koy suturaal, waaye xolam ak kóllëreem mi ngi koy gën a feddali ci ñii nga xamante ni ñoo yor réew mi, ndaxte ñoom ñii gis nañu liggéey bu am solo bi ñu nekkee ci réew mi. Ba ma ko cukkee nag ne ko mais sa gars yi jàppe rek lañ fiy def, dani ma sax gars yi li ñu war a jàpp dëgg jàppaguñ ko, parce que ki ñu war a jàpp mooy ki ñu yóbbee ci lii ñu nekk, muy kan? Macky Sall. Moo tax ba mu ci paree dama ne ko booy, man daal amul lu ma ciy yokk lu dul di la wax ni yaa ngi ci dëgg, te nit booy ànd ak moom dëgg rek na tax. Jub, jubal, jubbanti.
Directeur bu douane bi, sëñ Babacar Mbaye, di ko jub, di koy dox ci jub ak jubal ak jubbanti. Tey nag ñu am jooy yoo xam ne dañoo ñëw pour di ko jooy, di ko jooyaaleel suñ mbokki commerçant yi nga xamante si nii ñooy jaay mbuus. Waaw, suñ mbokki commerçant yi jaay mbuus, douanier yi sonal nañ leen lool, surtout mbokki commerçant yu ndaw yi, ndax ku ne xam ne ne mbuus dañ koo interdit fii ci Sénégal, dañ koo interdit fii ci Sénégal.
Léegi nag suñ mbokki commerçant yi day am ñoo xamante si nii ay ponkal lañ, ñoom ñooy dugal mbuus ci réew mi, commerçant yi jëndaat ko, suñu ko jëndaatee ñoom la ñuy toppaat di leen sonal. Loolu lañ ñëw pour wax ak yow nga dimbali leen ci bu baax a baax. Maanaam gaa yi koy indi jóge ca kaw ñu bloqué leen, ñu bañ koo dugal ci réew mi. Waaw, ndax jàpp naa ne mbuus moom ñi ngi koy utiliser bu baax fii ci Sénégal. Mbuus yi ñuy aaye ñi ngi koy utiliser bu baax fii ci Sénégal. Te damaa jàpp ne naawul jóge ci kaw asamaan di taw ñuy for. Te damaa jàpp ne ñi koy dugal ci réew mi dañ leen a war a saytu, bloqué leen ba duñ ko dugal ci réew mi pour que di ko jaay commerçant yi. Wa ilaa ñu bàyyi leen ñu di ko jaay, ñu bañ a topp commerçant yi di leen indil ay jafe-jafe. Waaye dañ leen di bàyyi ñu indi mbuus yi dugal ko ci Sénégal, dugal ko ci seeni magasin, jaay ko commerçant yi, duwaañ wëlbatikuwaat di toppaat commerçant yi, di leen jàpp, di leen amande ay xaalis, di nangu mbuus yi. Dañoo bëgg maanaam mbuus yi ñi koy indi di ay ponkal ñu bloqué leen foofu ba duñ ko dugal. Wa ilaa ñu wateb loi bàyyi leen ñuy dugal mbuus yi, parce que dañ koy indi ba pare victime yi doon commerçant yi. Maanaam ponkal yi koy indi di ci gagné ay millions, ñoom duñ doon victime yi. Suñu ko indee ñu jaay ko commerçant yi, commerçant yi jënd ko di ko jaayaat, ñoom la ñuy toppaat di leen amande, di nanguwaat seen mbuus yi. Léegi nag dañ lay ñaan maanaam ñu koy bloqué ca kaw. Bu fekkente ne loi bi dafa sax ba dañ fay interdit mbuus, maanaam ñu bañ koo dugal ci réew mi. Maanaam ni saytoo bitig yi ak magasin yi nga xam ne ñoo koy jaay en gros, noonu lañ war a saytoo ñi nga xam ne ñoo koy def ci ay conteneur di ko jaarale ci port bi di ko dugal. Ñu mën a fexe ba nga xam ne ñoon ñu duñ ko dugal ci réew mi, ndax buñ ko dugal ci réew mi commerçant yi duñ ko jënd ban leen ciy amande. Te jàpp naa ne jógewul ci kaw asamaan si taw rek, jógewul ci kaw asamaan si taw dugg, daa am fu mu jaar ba dugg.
Ngi leen di siyaare, bonne fête. Kaay la ñu ndékkee li may lekk neex, mais maa ngi jégalu, dama bëgg ñu waxtaan ci kii ma teg nii, Abdou Nguer. Affaire damay bàyyi mu paase ñu soo ko waxtaan. Comme ndax vous remarquez li may remarqué, man moom beneen angle laay génn. Léegi dama je veux savoir qui est Abdou Nguer. Yéen, est-ce que bàyyi ngeen xel li ma bàyyi xel? Gis ngeen ñiy défendre Abdou Nguer ci Sénégal nu mu toll? Est-ce que xam nga ne à part Farba Ngom amul keneen ku am lu Abdou Nguer am? Lat Diop amu ko, Farba Ngom sax léegi nii amatu ko, Macky Sall guddi yi ñu toll sax amuñu. Gars yi ñu épinglé sax, Abdou Nguer défendre bi gars yi def ci moom kenn amu ko. Léegi kii Abdou Nguer, je veux savoir, damay samp laaj rek: xanaa Abdou Nguer nekkul booy boobu jékkiwoon jékki ne moom mooy magu Adji Sarr, ñoo bokk ndeye baay, fekk day fen. Léegi je veux savoir qui est Adji Sarr, astafurlah, qui est Abdou Nguer. Xool leen prime bii ñu ko jox. Yow, ay ñoom Serigne Saliou Gueye ne fi, ay ñoom Momo, surtout ma booy yooya, ay ñoom Vito, ñu ne ko fi ñukk moom ak Penda. Te xam leen, dem la ngeen wëri Penda bu baax avant 2021, ñoom ñaar dañ jox prime. Kii Abdou Nguer? Yow da nga gis kilifa dem toog ci plateau ku mel ni Aïda Mbodj, ñu koy laaj da ngeen fi deful dara ci réew mi, wala da ngeen di yàq réew mi, wala da ngeen di jaay doole nit ñi, nga yaakaar ne ku ne leen lay tuddal. Tuddul Farba, tuddul Lat Diop, tuddul ainsi de suite, mais kan lañ lay tuddal? Abdou Nguer. Léegi kii Abdou Nguer, léegi nag loolu dama ci gis beneen angle. Léegi ñu bëri xam nga lan moo tax li xew? Parce que dañoo jàpp Abdou Nguer, te Abdou Nguer bu naree betti day wax ñan ñoo ko doon jox xaalis ak ñan ñoo ko doon fay pour mu doon saaga yenn nit ñi. Maa leen di wax lu garaaw. Léegi nag ku génnul défendre Abdou Nguer, Abdou Nguer dina la taal. Te naa leen xamal ñaar, Farba Ngom a ngi taal de, yéen mënoo leen ci dara. Kaso bi moo neexul. Yow kooku mënoo ko défendre ba dul wax. Farba ngi nii daa teg xaalis, ñu ne ko yow toogal nee, mais xaalis bi nañ ko téyagum nii. Ñu ne déetawaay, Farba moo woorlu rakk ma ñu jàpp ko ak ñeneen ak ñeneen, te Farba dina woo ñeneen. Abdou Nguer nag, képp ku ko joxoon xaalis, képp ku ko doon forcé naan ko defal ni ngay def noonu la, di ko jox xaalis naan ko saagaal diw wala waxal diwul, wala ngeen di ko jox ay document naan ko waxal lii ci gouvernement bi, képp ku ko doon wax, Abdou Nguer dina la tudd, te buñ la woowee yow ni nga wuyu ji. Loolu moo tax gars yu bëri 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 di défendre Abdou Nguer. Ndax xoolal Serif Dia toog ba maman Aïda Mbodj nga war a waxtaanee àdduna naan ko da ngeen di jaay doole, lu fi nekkoon na fi nekk, nga yaakaar ne lekk wax mu naan la Abdou Nguer. Lu tax Abdou Nguer? Kii est Abdou Nguer? TFM ñu ngi jàppale Abdou Nguer, Sen TV ñu ngi jàppale Abdou Nguer. Duggal ci réseaux sociaux yi, duggal ci site internet yi, am Abdou Nguer, indi Abdou Nguer. TFM moom, Sen TV moom dañ ko defal photo teg ko fa ci Abdou Nguer. Kii est Abdou Nguer? Yéen seen chef de rédacteur bañ ko jàppee defaloo leen ko sax loolu. Mais kii est Abdou Nguer? Abdou Nguer dana leen taal ñun ñëpp, da ngeen doon bon rek.
Di wax ahousu billahi mina sheytaani rajim.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan lisaani yafqahu qawli. Yal nañu Yàlla musal ci catu làmmiñ.